Man jigéen a tas sama sëy.
Ci naka?
Jigéen a tas sama sëy.
Ci naka?
Si naka am naa xew. Tàggoo naa sama borom kër, mu defaral ma yépp, ma dem. Ndekete jigéen uutu na ma di fanaan ci lal bi may fanaan ak sama jëkkër, mu fay fanaan ak moom.
Ak am fit na koy sang ñi gaynde.
Waaw, am fit kay. Xam nga Yàlla bu la buggee weer, foo jaar mu weer la. Su la buggee suturaal, foo jaar mu suturaal la. Man Yàlla def na man dama am kilifa. Ba xew ba jeexee, sama kilifa def ma ne demal ñibbi ndax sa borom kër kenn nekku fa. Comprendre nga, kenn nekku fa te da nga yor gone. Ma dégg kilifa buubaat samay bagage ci ngoon maa bi ma ñibbisi.
Ndeysaan.
Gis nga ngoon maa bi ma ñibbisee, jour boobu dama guddee, presque ay 19 heures laa egsi fii Dakar. Bi ma ñëwee dama sone, dugal sama caabi, mënul dugg. Lu naqari yàgg na ci àddina.
Torop.
Bi mënul dugg. Ma sone, kenn nanguwuma ubbil. Waa lii nu mu demee nii? Te sama borom kër mu ngi ci biir, mais ndaw saa ngi ci biir.
Tey mu neex.
Foofu la ko Yàlla nar a wéere.
Waa ma ni.
Bi ma sone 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 sone, ki ma jàkkaarlool ne ma pourtant de mu ngi fi, sa borom kër mu ngi fi, bugguma tudd turam. Mu ne ma mu ngi ci biir ndax léegi nii rek romb na ma fii. Ma ne ko mu ngi fi kay ndax caabi baa ngi ci biir. Ma.